أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, waaye di leen nuyoo fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, kër gi nga xamante ne bii xam ngeen ne njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ñoom la ko sëriñ Cheikh Jëmmu Fall doon liggéeyloo. Waaye ñu liggéey ko bu gis ngeen mu lay def ci bâtiment yu mucc ayib, waaye liggéey ko liggéeyin wu sell, liggéeyin wu dëgër itam, di ay jàmbaar lool ci njiital sëñ Modou Fallou Ndiaye. Yàlla na ko fi sama borom yàggal ak mboolem njabootu sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay. Xam ngeen ne boobaak léegi nag mboolem ku fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga ne kër gi yaa ngi koy jox wàccuwaay wu mat wu am solo. Ba tey jii ki nga xamante ne bii mooy sëriñ Amdi Khady Fall wuutu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bi nga xamante ni ngi waajal Poroxaan la joxe woon ndigal ngir ñu ñëw saytu kër gi, waaye tamit mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo fi daa jiitu di gàttandu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy njabootu sëriñ Ahmadou Ndiaye ñaay, ñoom itam jiitu fi, gën a yeesalaat bu baax a baax nag, waajalaat fi nag yu mucc ayib. Waaye xam ngeen ne délégation xalif général de Baye Fall démb ci àllarba ji la ñu yegg si fii nga xamante ne bii mooy Poroxaan. Ki ko jiite xam ngeen ne di Serigne Saliou Fall Fatsaw ak ki nga xamante ne bii mooy Serigne Assane moom Cheikh Mourou Moussa Fall ak mbooleem njaboot gi yëpp itam, waaye ànd koog Serigne Lamp moom Cheikh Chérif Assane, Serigne Maam Cheikh Khady Faye moom Cheikh Chérif Assane, waaye tamit Serigne Maam Cheikh Zikrullah, Serigne Maam Cheikh Toubatul, Serigne Maam Cheikh Fall Ndiagne, ñoom ñëpp itam, waaye ànd ko itam seen doom yi nga xamante mooy Serigne Alaaji Fall di jàmbaar lool moom Serigne Amdi Khady Fall, waaye ànd ko Serigne Dame Fall Soda di jàmbaar lool itam moom itam, moom Serigne Cheikh moom Serigne Modou Mbenda, waaye tamit ànd ko Baye Moustapha Seck. Xam ngeen ne moom sax xam naa léegi rek ngeen dégg kàddum, incha Allah ci moom lañ jëm. Waaye ànd ko nag mboolem magi taalibe yi Kawsara yëpp itam, waaye mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall kenn desut, ndax xam ngeen ne ñoom ñëpp ñëw nañ. Léegi rek lay dégg jàmbar Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne Cheikh Khadim Fall ci wet gi, mboolem njaboot gépp itam ñi ngi fi. Waaye tamit njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, Serigne Cheikh Fall Mbor, gis nañ fi ay waa këram, gis nañ fi waa kër Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor, waa kër Serigne Modou Fall Mbenda, waa kër Serigne Ablaye Fall Ndar, Serigne Talla Ablaye moom itam gis nañ ko fi sax ci image na ñëw na Poroxaan. Waaye tamit mboolem njabootu Serigne Cheikh Ngounda nga xam ne moom tam boo demoon dalam ma nga fees dell ak mbooloo ak mbokki taalibe bi bàyyi ko fu ne ci àdduna bi, rawatina Gàmbi ak fépp rek. Waaye mbooloom njaboot gi kenn desul, foo tànn mbatt tey fii ci Poroxaan mu tak njabootu sëñ Mbàkke Fall Xari Jom, mboolem seex yi, rawatina kër maam Saliou Fall rakki maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ak mboolem seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootuk sunu maam Cheikh Ndaw, Serigne Assane Ndaw, Serigne Modou Ndaw, njaboot gépp teewal nañ fi sëñ Amdi Ndaw. Ñoom ñëpp dal yi daal foo ci dugg rek da ngay fees del, day fees del. Waaye tamit den fii ñu nekk nag sëñ Ablaye mooy fi nga xam ne lu ëpp ci Baye Fall yi fii lañ dëkkee. Sëñ Modou Ablaye Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall, gis ne fii ci wet gi rek boo génnee moom ngay jàkkaar lool. Moom itam soxna Astou Fall Mbaar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu joxoon ko sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall, sëñ Cheikh Astou Fall moom meñ sëñ Modou Ablaye, ñoom ñëpp itam fii mooy tund wi nga xamante ne bii fi la ñu féete. Loo ëpp ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fii lañ féete. Tey nag ñu ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye tamit ànd ko nag mbooleem njaboot gi yëpp itam. Waaye boobaak léegi bernde yi Ablaye fu na lay bàyyi ko, turu yàlla wi yaa ngi koy dégg noonu, xasida yi, maanaam daal ni ko sëriñ Amdi Khady Fall bëgg woon noonu lañ koy dundale fii nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootu sëriñ Ahmadou Ndiaye ñaay kenn desul, seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Fallilou Fall jëwriñ na sëriñ Modou Aminta Fall, ànd ak sëriñ Moussa Fall Mbar, ñoom itam ñi ngi ca dal ba dalu ko sëriñ Modou Aminta Fall, mooy buy génn rek ci sortie bi ngay ren di romb. Waaye démb rek ñoo ngi fii ànd ak délégation bi ziyaare ji Cheikh Mouhamadou Mountakha. Démb la ñu yóbbu woon ziyaare sëriñ Amdi Khady Fall ak i kàddoom ak cant ki ngërëmam. Waaye xam ngeen ne itam kenn desul Touba, ñëpp ñëw nañ ngir ndigalu sëriñ Amdi Khady ngir ñu dundal bis bi nga xam ne mooy bisub Soxna Jaaratullaahi di wajuru ko tedd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nga xamante ni 33 at rek la dund, waaye dund ga barkeel lool. Ba tey jii xam ngeen ne Poroxaan mi ngi fees dell. Di ziyaar bu baax a baax nag mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi, mboolem sëti Serigne Touba yëpp tey adduna bi fépp ci biir réew mi ak bitim réew wàcc se nañ fii ci Poroxaan. Waaye sëñ Ablaye, ni ñuy def rek mooy dañu bëggoon a xam rek naka la ñuy dundalee màggal gi fii ci kër xalif général de Baye Fall, fii nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Khady Fall tey ñu fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall yilif kër gi, njaboot gi fi ñëw, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, nan la ñuy dundalee màggal gi di màggalu Poroxaan. Ñu ànd ñu dem seeti sunu wajur Baye Moustapha Seck mu leeral ñu naka la ñuy dundee bis bi fii ci Poroxaan.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, moo dëgër na baaba suru maam Sey Njaay. La ilaha illallah, la.
Illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru ma ay bi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kula sana mathan salaatan wa hababin asana. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannaati kawsara sarifun karimun inna Tuuba wa kawsara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootug lislaam gépp, biirum réew ak bitim réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Xadi Faal, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di nu nuyoo fii nag ci Poroxaan. Sëriñ Amdi Xadi Faal, nuyoo bi da ko yëkkati boole ko ak cant ak ngërëm ak ñaan ci bis bu màgg bi nga xam ni jëmm ji nuy fekk si di maam jaaratullaahi, lu nu am rekk nag mooma. Ndax loolu nag sëtam bu baax bii woy na ko ci ay tagg, di sang sëñ Amdi Xadi Faal, waaye di jarbaatu sëñ Amdi Xadi Faal, muy sëñ Moodu Xaban Mbàkke mu Seex Mamadu Faadal. Sëñ Moodu Xaban kat li mu nu tegtal ci maam Jaara jar na sol daldi weñ di ko doxe ba mu xar. Daldi weñ nag bi ko mag ñi wax xamuñu ko woon, waaye mooy avion rek, daldi weñ la. Kon jar na jóge réew ak réew ñu siyaar si maam Jaara. Sëñ Moodu Xaban dafa wax ni isaa aratta najaahan sur biha wa biha tanfil wa baa wa risxan fa hiya marhaha. Daan ni jaat wa jaa xadimal Mustafa samanan bi jaayha fawsuna wallahu rafiuha. Dani sëñ Moodu Xaban sëñ Fallu nee na isaa aratta najaahan, su fekkente ne da nga sakku ak mucc, nee na sur demal siyaare maam Jaara biha ca barab ba. Ñu ne ko fan? Mu ne wa biha, ca Poroxaan rek, sur biha wa biha. Ñu ne ko waaw, sëñ Moodu Xaban, siyaare maam Jaara lu muy jariñ? Mu ne tanfil wa baa, siyaar maam Jaara moom day fekk balaa, day fekk mbas. Ku bëgg a tàggoog balaa rek ak ko naqaru àddina gu alaaxira, ñëwal ci barabu maam Jaara siyaare ko ci Poroxaan. Ñu ne ko waaw, siyaar maam Jaara waaye loolu rek la jariñ? Muy déedéet, waris xan fahiya marhaaha. Sëñ Moodu Xabaan ni na wërsëg ci barabu maam Jaara fi lay dottee. Ne maam Jaara ci boppam mooy jëmm ji nga xamante ni xoolal muritu sëñ Moodu Xabaan ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa te moo yey de. Nee na Sëriñ Tuubaa kenn du ni diwa ko jur, nee na kenn du ni diwa jur Sëriñ Tuubaa, waaye nee na jaxaat ci dikku maam Jaara ga da ko jigéenal jaat ci dikku maam Jaara ga waa jaa a ci li dikke kan Xadimal Mustafa samanan.
Ci la Sëñ Tuubaa ñëwee jamono. Bi jaay xiixaa faw su naa ne ca darajey Maam Jaara nag ci la nu texee noonu. Daan ni Maam Jaara moomee si Mudu Xaban ni wallaahu raafiuhaa, Yàlla ko yëkkati. Kon loolu jar nañ moo tax suñ Amdi Xadi Fall ne délégation bi mu yebal di njabootu Maam si Ibrahima Fall ñu teewal ko fi, kun jëmmam a ngi fi. Ki jiitu ci délégation bi ay rakkam a ngi muy sëñ Saliou Fall Faat Sow, kër Maam si Ibrahima Fall gii nga xam nekk ci Poroxaan, nga xam ne Maam si Ibrahima Fall la fi nekkal. Sëñ Saliou Fall Faat Sow mu Cheikh Moustapha Fall moo fi jëmmal sëriñ bi, jëmmal fi it ay magam itam nag. Sëñ Gunda Yaasin Dooki def na délégation, sëñ Bada Fall Darou Dimb def na délégation, waaye ñoom ñëpp ak sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam te ni mooy jëwriñu Maam si Ibrahima Fall gi, ñoom ñëpp sëñ Saliou Fall Sow moo fi nekkal njabootu Maam si Ibrahima Fall gépp, yor fi kàddu sëriñ bi. Waaye nga gis ni délégation bi ba muy jóg di bàyyi ko kaw sara, sëriñ Amdi Xadi Fall dafa woo Maam Lamp, boole koog sëñ Maam si Xadi Fay, boole koog seen rakk yëpp nag, su ma limee kenn gisul. Dal di jël nag seen doom sëñ Alaaji Fall bu di seen doom, boole ko ay rakkam, moom itam kenn gisul. Daal di jël magi taalibe yi boole ak ñoom ni leen bu ngeen demee nañ ma taxawal ca barab ba, maa ngi fii nekk leen fi, yéen laa ñaanal fii, yéen a may ñaanal fee. Ba ñu ñëw, sëriñ Amdi Xadi Fall waaj na waajtaay woo xamante ni mooy ne ko Yàlla bëgge, yonent bi bëgge ko ni, Sëriñ Tuubaa bëgg ko ni, Cheikh Fall maamam mi ngi fi nekk bëgg ko ni, Sëriñ Asan bëgg ko ni. Mooy nan lépp loo xamante ni war na ci ay teraanga, sëriñ Amdi Xadi Fall waajale na ko Tuubaa, ñu suuf ko ci ay kab yu indi ko. Lu ñuy lekk te muy dagan, sëñ Amdi Xadi Fall indi na ko fii. Lu ñuy naan te muy dagan, sëñ Amdi Xadi Fall indi na ko ngir terale ko Maam Jaara. Tey sàkku ci darajey Maam Jaara xilaafa gi nag yàlla na yàgg. Ba loolu amee, ñu fekk fi wër ko sëñ Mun Njaay ñaay ñi nga xamante ni kër Maam Cheikh Fall gi ni mu taaroo ak ni mu mel, nga xam ne coono bu ne ak alal ju bare def nañ ko ci, nga xam ne maintenance bi ñoo ko yor di toppatoo bi, ñoom itam fekk nañ leen ñu taxaw tem. Kon sëñ Amdi Xadi bi ñu ñëwee itam dal gi ñu dal, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, te kër gi nag xàmmeewul ku fi dëkk ak ku fi dëkkul, ku ñëw rek ñu teral la ngir Yàlla ak jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye teral la ngir Yàlla ak jëmmi Maam Soxna Jaara Buso. Bi ñu ñëwee dañoo mobiliser mbooloo, mooy kàddu yu ngeen doon rot léegi, muy baatub laa ilaha illallah booy léegi suñu maam Cheikh sikurullah jiitu nañ ñu fi ay fan di yëkkate kàddu gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa dañu sikkurul illaahi lil xuloo bi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. Turu Yàlla ci la xol di dund ba xol bu mu fàddu day faatu. Moo tax bii ñëwee ba léegi baat yi selewul ci di wax laa ilaha illallah.
أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء